Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu ñëpp ci ñetti kàddu bi ñu ma joxe. Kàddu mooy dafa nekk li Yàlla def ma nekk meeru Daaru Marnaan, mais ci biir yoon wi ñaar ñu ma ilif woo ma, yónni ma ci njaboot gi, te ñooñu maa xaj ci ñoom, waaye ñoom xajuñu ci man. Muy sama sëriñ, sëñ Maam Thierno Mbacke, woo ma, yónni ma, ne ma naa ko fi teewal. Sëriñ Bassirou Abdou Khoudous di porte-parole borom Daaru Musti, xalifa borom Daaru Musti, woo ma ne ma njaboot gi ñëw nañ fa, naa ko fi teewal ndax dafa am ngànt. Kon.
Réewum Sénégal, waaye suñu jàngal ko mu war loolu nag tey jii la gën a actuel, ndax ku mel noonu tey la gën a solo, ndax ñoom dañoo nekkoon ñoo xam ne doon ay jàmbaar, di ay borom ngor, di ay borom jom. Jàmbaar bi foo ko takk weesu na ko, du ñu wor foofu seen kàddu, liñ la wax moom la ñu wax, mën a taxaw léegi yoole seen bopp ngir seen askan. Ni mu demee te nga wax ko feeñal na ko bañ ak si njaboot bi mu daw kat tubaab bi, ñu yem ci moom, am nañ bëgg dëkk dellu. Loolu jikko ju rëy rëy rafet la. Kon loolu nag ñun ñëpp nañ ci war.